Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajhal bijaahihi qalbi wa ruuhi za'irin lahu kulla waqtin wa hin. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkale ci bés bu tedd bii, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene waxtaanee jëmmi sëriñ bi, jaarale ko ci xasida bu doy waar boo xam ne mu ngi tudd Ahmadu Muxniyan. Mbokk yi, sëriñ bi dafa toog ak mag ñi nee leen rabbul alamin dafa xool jamihal alamin, ma gën cee bëgg xayrul alamin. Mu ne ma cas teg ma ci loxol xayrul alamin muy yonent bi, mu ne ko may naa la kii. Loolu sëñ bi ba ma ko waxee dafa ree ne kon de man ku ñu mayee laa, mawhub laa. Ba ma demee ci xayrul alamin, mu ne ma yow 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 ki nga xam ne yaay ki ma gën a sopp ci mbindeef yi, dinaa jël li ma gën a sopp may la ko. Mu ne mooy lan? Mu ne ko lisaanul arabi, laminul arab. Sëñ bi ne ma xam ni laminu arab dafa aajowoo way, te ma gis ci alquran wama alamnaahu cheikhra wama yanbahi lahu. Mu ne moo wax yonent bi ne ko man de dama bëggoon nga may ma may way, te nga may ma soo doon way loo waroon way ma way ko. Yonent bi ne ko may naa la ko, waaye ma gisaat ci alquran wala taxuutu bi yaminika, ma xam ni way daa aajowoo bind. Ma wax yonent bi ne ko dama bëgg nga may ma may bind, te soo waroon bind loo war a bind ma bind ko. Mu ne ko may naa la ko. Loo tax sëñ bi boo waxee loolu dafa ree ne na ngeen xam ni xalima gi zahir bi laa ŋàbb, waaye rasulullaay moo tey ci baatin bi. Kon mbokk yi, xasida yi ay bagage lañu, kéemaan lañ ci yonent bi. Xasaayid yi min muxjizaatil muntaxa. Secret liggéeyal yonent bi nag, sirru xidmatu rasulullahi, loolu sëñ Tubaa rek moo ko yor mbokk yi. Ndax soo bindee ci adat sirru as sirru xidmatu rasulullahi mooy jàpp 1782. Loolu soo ñëwee ci muqaddamatul xidma mooy jàpp allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadinil mutiix wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Soo yemee foofu mooy jàpp 1782 di jàpp as sirru xidmatu rasulullahi. Kon loolu yàlla sëñ Tuubaa la ko jagleel. Jëmmi sëriñ bi nag day fardaaniyatu, mooy koo xam ne yàlla da koo ber ci lépp. Nasahani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Abdul xadim boobu mooy jëmmi sëriñ bi. Mbokk yi, sëriñ bi yàlla bi ko ber, bi ko yàlla ber lu doy waar la. Ndax soo nee buur yi, buur yi sa xel dina dem ci buur yëpp, waaye soo nee buur bi sa xel ci yàlla rek lay dem. Soo nee yonent yi sa xel ci yonent yëpp lay dem, waaye soo nee yonent bi sa xel du dem ci ku dul Moustapha. Soo nee sëriñ si sa xel ci ñëpp lay dem, waaye soo nee sëriñ bi ci kan lay dem? Sëriñ Tuubaa. Ba ci noonu soo nee murid yi, murid yëpp sa xel mën na dem ci ñoom, waaye soo nee murid bu mag bi sa xel ci ku muy dem? Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mooy fardaaniyatu. Léegi yàlla jël alxuraan jox ko malakanil quraanu rabbul alamin wa xaadahu al aminu wal amin. Nee na yàlla moom loo na ma alxuraan, waaye ba may jox alxuraan dafa jël Jibril ak yonent bi nee leen dem leen jox ko alxuraan. Bis mi ki tey jox naa ko ko, man mi nga xam ne maay borom alxuraan, jox naa ko alxuraan moom sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, xasida yi lu doy waar la. Moo tax mbootu alxuraan da sëriñ bi def ci biir. Xasida bi ñu bëgg a waxtaanee mooy Ahmadu Muxniyan. Mu ngi jëm ci kan? Ci ki nga xam ne mooy sangu-sang yi, géeru géer ñi, ki gën ñëpp mooy Muhammadu Rasulullahi. Sëñ Tuubaa nee na man zanna annaka tuhaakil bashara wal jinn wal malaku lam yu bashara. Mu ne ku teg ni yonent bi nduroog naag nit wala jinne wala malaayka, mu ne lam yu bashara, doo beeg mukk. Kon kooku kenn du moom. Sëriñ bi nee na ci aljana yonent bi Abdul Karim lañ koy wooyee. Ñu ngi koy wooyee ci safara Abdul Jabbar. Juróom-ñetti malaaka yu yanu aras ñu ngi koy wooyee Abdul Majid. Abdul Hamid lañ koy wooyee. Malaaka yëpp nag ñoo koy wooyee Abdul Majid. Mbokkam yi nekk ca Màkka ñoom Abdul Wahab lañ koy wooyee. Waaye mbokk yi, mbooleem sayaatiin yi ak ñi jéng jëm ca moom ñu ngi koy wooyee Abdul Qaxaar. Waaye xiyaarul jinne, tànneefu jinne yi, kilifa jinne yi, ñu ngi koy wooyee Abdul Rahim. Maanaam xeer yi, montagne yi ak roche yi sax, Sëñ Tuubaa indi na ni ñuy wooyee yonent bi mooy Abdul Xaaliq. Soo ñëwee ci kaw suuf, maanaam le continent, la terre ferme, Foofu Abdul Xaadir lañ koy wooyee. Nga dem ci océan yi ak géej yi, ñu koy wooyee Abdul Muhaymin. Jën yi ñu ngi koy wooyee Abdul Xudus. Maanaam serpent yi, maanaam lii mel ni ay jaan, ay scorpion, lépp lu am dangar, ñu ngi wooyee yonent bi Abdul Xiyaas. Soo demee ci animaux sauvages yi, ñoom ñu ngi koy wooyee Abdul Razaq. Kon mbokk yi, kii ay darajaam kenn xamul nu mu toll. Sëriñ bi nag dafa ñëw indi salaatu ala nabi ci Ahmadu Muxniyan, ndax loolu mooy liggéeyam, salaatu sitta bi mat si sitta taatihi baatamaati saay. Mbokk yi, Yàlla moo digle julli waaye julliwul. Yàlla woorul, nattul asaka, ajul Màkka. Yàlla lenn lay def mooy julli ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te Yàlla ndekete yonent bi rek moo ko ñor. Nee na xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaxfir lakum zunubakum wallahu xafur rahim. Nee na yéen bu fekkee ne da ngeen ne bëgg ngeen ma, kon topp leen Rasulullaay, kon de man Yàlla dinaa leen bëgg te dinaa leen jéggal seen bàkkaar yi, ndax man Yàlla maay jéggalaakoon bi te maay borom yërmande gi. Mbokk yi, xasida gi ñuy waxtaanee mooy Ahmadu Muxniyan. Xasida gu doy waar la, 99 bayit la, di boole di tooloog mboolem turu Yàlla yi. Loolu mooy dattun. Fi ne ni dattun soo ko waxee mu ngi mel ni wax nga 99 turu Yàlla yi. Sëriñ bi ba mu koy bind dafa nee woon su amoon daawu wurus moom la koy bindee. Dafa laaj sëñ Maam Cerno ne ko mbaa daawu wurus am na? Mu ne ko moom de su amoon moom laa koy bindee. Te xasida gu doy waar la mbokk yi, xam naa ne dinañ ci wax tuuti ci ay mbir ndeem waxtu bi dañoo tënk. Soxna Abi Mbàkke mu sëñ Baara, moom mi nga xamante ni bii lu mu wax soxna Faat Ja moo ko wax, moo ko leeral ci xasida yi. Te soxna Faat Ja lépp rek ci sëñ Tuubaa la ko jëlee. Nee na sëriñ bi dane ko xasida yi suñu doonoon ay robinet, Nuuru Daare ni mooy forage bi. Teg ci ne lépp lu nekk ci Nuuru Daare ni mu ngi ci Ahmadou Muxniyan. Bokk na ci secret bi nag, moom soo koy jàng fexeel ba dara du dox sa digganteeg naaj bi, maanaam nga génn ba jàkkaarloog naaj bi. Nee na soo ko jàngee uf, maanaam ëf ko tufli, képp koo xamante ni ñaana nga ko ci soxla, Yàlla da koy def. Ba ci koo xam ne mu ngi ci biir bàmmeel, soo ko ñaanalee Yàlla faj soxlaam foofu. Lii soxna Abi Mbàkke moo ko wax. Waaye mbokk yi, xasida gi sëñ bi dafa newoon képp ku koy jàng bul tisli, ndax soo tislee ci kaw yonent bi nga ko tisli, ndax da lay féetee fu nekk. Muy xasida gu doy waar mbokk yi, wax dëgg Yàlla, salaatu ala nabi moom maanaam raaya gi mooy Ahmadou Muxniyan. Léegi mbokk yi, xasida gi dafa bokk ci xasida yi sëñ bi mujjee bind, bokk ci xasida yi mu dajale woon ne képp koo xamante ne bii mokkal nga ko, du ñu laaj say ñaari waajur ci bàmmeel, waaye yow it duñu la laaj ci bàmmeel. Xasida gi alif la tàmbalee jeexee daal, te sëñ Tuubaa Ahmadu alif la tàmbalee jeexee daal, Allahu Muhammadu alif la tàmbalee jeexee daal. Kon xasida gi tënku Allahu Muhammad la. Sëriñ bi dafa ne Ahmadu Muxniyan, gis nga dafa tàmbalee turam bi ne Ahmadu de Muxniyan, man de ku doyloo laa temps laa ansina, ki nga xam ne jombees na di gëmmentu waxuma la ak nelaw, mooy Ahmadu Muxniyan, Yàlla suñu borom mi nga xam ne maanaam jombante naa gëmmentu waxuma la ak nelaw, mooy temps la ansina. Nga gis ni xasida gi sëriñ bi wax na ci lu bëree bëri bëri. Nee nañ yëpp képp ku koy jàng bés bu nekk, yonent bi mooy yónni kenn ci saxaabaam yi mu faj say aajo. Waaye soo ko jàngee bésu vendredi mooy àjjuma, yonent ci boppam mooy taxaw ci say aajo mbokk yi. Muy xasida boo xam ne sëñ bi da ciy indi secret 12 mois yi, 12 weer yi, waaye ak juróom-ñaari fan yi, ndax dafa indi 12 salaatu yoo xam ne secret weer yi la ci def. Mooy salaatul faiqa, salaatu baria, salaatu taahira, salaatu naira, salaatu raiqa, salaatu mushkiya, salaatu jaliba, salaatu shamila, salaatu jamiha, salaatul haila, salaatu zahiba, salaatu kulla shahrin wa sana. Mu tëj foofu indi juróom-ñaari fan yi. Nga xam ni xasida gi soo ko jàngee benn yoon, mel na ni yow sa diiru dund bi yëpp yaa ngi julli ci yonent bi. Te loolu dinañ ci ñëw. Indi na tamit maanaam xasida gi bànneex la ci yonent bi, bànneex boo xam ne du amati fu muy yem, ndax dafa ne waccal haazihil xidmata bushaaratin wa lazaatin lahu sallallahu taala alayhi wa sallama fii kulli shahrin xataa yadxulal jannata allati wu'idal muttaquuna. Mu ne defal sama liggéey bii muy bégal yonent bi, waaye muy doon bànneex ci moom, maanaam plaisir. Gis nga mbégte ak plaisir la indi. Nee na mu doon lool ci yonent bi ci bépp weer. Waaw, ci kulli shahrin wa sana, fii kulli shahrin xataa yadxulal jannata allati wu'idal muttaquuna. Waaye li mu ci teg moo doy waar. Mu ne wala yaxlamuhu xayruhu. Mu ne Yàlla waktub lahu alayhi salaatu wa salaamu maa laa yaxlamuhu xayruhu. Maanaam Yàlla defal na ci salaatu ci kii Ahmadou Muxniyan Yonent bi loo xam ne kenn xamu ko, du njaboot, du sahaaba, du wàlliyu, du mbokk, du taabihin. Amul kenn koo xamante ni li Yàlla defal yonent bi ci Ahmadou Mouhniyane xam nga ko. Sëñ Tuubaa nee na li ko Yàlla defal moom yonent bi, keneen ku dul moom xamu ko. Waaye yonent bi du ci yokkat te yonent bi du ci doyal. Maanaam yonent bi su sañoon yow miy jàng Ahmadou Mouhniyane doo ko bàyyi, ndax maanaam li xasida gi di def ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na wacxal kitaabati masa yaquuta loxu wa zeynan yasdari yaquuta. Mu ne defal sama téere bii mu doon ay may yu kawe ci Rasulullah, waaye mu doon dund ci moom. Maanaam ci misaal, luy mel ni añ, reer ak ndékki, mu ngi mel ni yaa ngi koy jox yonent bi. Mooy masaya yaquuta loxo loxo, waaw, mu ñeel ko moom Rasulullah. Nga xam ne xasida gi soo koy jàng, maanaam mu ngi mel ni yaa ngi jox dund yonent bi. Lu doy waar la. Lii nag ku dul Sëñ Tuubaa mën a ko wax, ndax secret xidmatu Rasulullah la yore, mbokk yi. Waaye mu ne wa zeynan yasdari yaquuta, def ko maanaam mu ànd ak taar goo xam ne day gàcceel wurus moom xasida gi. Mu ne maanaam ci tàmbali gi nga xam ni mbooleem salaatu ala nabi yi ñu ngi ci biir xasida gi, waaye maanaam salaatu yi yëpp, maanaam salaatu yëpp bi leen féetee kaw mooy Ahmadou Mouhniyane, mbokk yi. Mu ne yaa rabana salli salaatan faiqa kulla salaatin bi raisin laayiqa. Mu ne Yàlla julli ci yonent bi julli boo xam ne day féetee kaw mbooleem julli yi, waaye nag julli boobu na dem ci rais, mooy yonent bi. Mu ne maha salaamin laa yu jaarihi salaam, ak sëlmal goo xam ne du am dendandoo ci sëlmal yi. Maanaam salaatu gu féetee kaw salaatu yi ak sëlmal goo xam ne du am dendandoo ci sëlmal yi. Nga xam ne lu doy waar la. Nee na it yonent bi lépp loo xam ne mu ngi koy sàkku, Yàlla def na ni ci Ahmadou Mouhniyane la ko Yàlla defalee. Mu ne wamin midaadi xut loxo machaa yaa man loxo uwajjihul inchaa. Xam nga loolu doy waar la. Kon xasida gi, mbokk yi, luñ ko jàng-jàng doyul, ndax dafa bokk ci jëfi yonent bi. Maanaam yonent bi ay jëfam, maanaam balance jëfam yi, xasida gi da cee bokk. Min xiddamin dumat ilaa aw taasi. Mu ne Yàlla tàppeel xasida gi dugal ko ci jëfi yonent bi. Xam nga yonent bi ay jëfam fañ nekk, du wàlliyu, du xut bu amul kenn koo xamante ne bii maanaam am nga maqaamay say jëf di tàbbi ci balance yonent bi. Ndax ku nekk ñu ngi lay attee say jëf, ñu ngi koy attee ci sa sellaay ak sa daraja. Te yonent bi fu mu egg ci sellaay ak ci daraja, kenn egg fa. Moo tax jëfam, maanaam ay jëfam foofu keneen mënu fa dugal jëf. Kon Sëñ Tuubaa su demee ba ne xasida gii dugal nañ ko ci jëfi yonent gi, kon wax dëgg Yàlla dafa donn yonent bi ci donn bu mat gi, mooy wiraasatul uzma. Kon maanaam xasida gi dafa bokk ci balance, maanaam ci jëfi yonent bi. Loolu doy waar la, mbokk yi. Nee na yaa rabbana salli salaatan shamila li salawaati kullihina kaamila. Mu ne Yàlla jullil julli boo xam ne day làmboo mbooleem julli yoo xamante ni julli nañ ko ci yonent bi. Kon xasida gi soo ko jullee muy mbooleem salaatu yoo mës a dégg ba Yàlla sàkkee kawnu gi ba ñuy wal boftu bi, mbooleem ku mës a julli ci yonent bi, sa salaatu mu ngi ci biir Ahmadou Mouhniyane. Kon mbokk yi, xasida gi wax dëgg Yàlla mënta mañ mënuñu koo ñàkk bañ a jàng. Mu ne maaha salaamin laa yazaalu naamiya, maanaam dolleet gi li Yàlla, li yonent bi di daj ci xasida gi ci ay ngëneel day dolleeku rek, du deñ, mbokk yi, du jeex. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni dañuy ñëw tënkaat tuuti rek, 2 minute, ndax waxtu bi dañoo xoj. Waaye nee na waccal salaat yi wa salaami xayra ibadatin laka tusafil mayra. Mu ne defal sama julli gi ak sama sëlmal gi muy ngën gi jaamu Yàlla. Mbokk yi, ngën gi jaamu Yàlla mooy Ahmadou Mouhniyane. Sëñ Tuubaa ko wax. Mu ne waccal salaat yi wa salaami ladayhi xayra salaatin suliyat alayhi. Defal sama julli gi ak sama sëlmal gi muy ngën gi, maanaam salaatu ala nabi gu ñuy julli ci moom. Kon mooy ngën gi salaatu ala nabi, mooy ngën gi jaamu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na ci biir tamit wajhal fuadiya xasinatul ulum an naafihaati inakal muxtil alim. Defal sama xol bii, sama dënd bii muy le magasin, le dépôt des connaissances. Kon Sëñ Tuubaa nekkul kuy sàkk xam-xam, déedéet, mbooleem luy xam-xam dafa nekk ci dënnam bi. Mbokk yi, xam naa ni dañuy yem fii, waaye wax dëgg Yàlla, mbokk yi, xasida gi suñ ko doon waxtaanee fii ba déwén du si xaj, waaye ñu ngi fi yem ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.